Ma gis ki dàq kàcc ci yoonu murit muy Laat Sekk Sadaga.
Gars yi, partagé leen ma vidéo bi. Gars yi, partagé leen ma vidéo. Question de sécurité la nag moo tax may wax ci vidéo bii. Fàttewu leen ne Abdoulaye Seck jamono yële ca ginnaaw indi woon na ñaari gaynde Touba, tuddee leen Fawzeyni. Ñaari gaynde yooyu mu ngi leen yóbbu dëkk bu ñuy wax Polle, benn village bu tudd Polle ne ci 15 kilomètres de Touba. Foofu la yóbbu gayndeem yooyu. Ma ngi fa créé benn parc la fa créé, benn parc la fa créé, parc boo xamante ne nii ma ngay tiital waa dëkk ba ak dëkk yi mu dendal. Xam nga lan moo tax ma wax leen loolu? Dinaa ko expliquer. Mooy La Seck yor na fa ñaari gaynde, yor fa ñaari bukki, yor na fa ay jasit, yor na fa jaan, yor na fa phocochère. Ci ki nga xam ne moo ma informé, li nga xam ne si nee na loolu leer na ko ne loolu moom ma nga fa. Nee na loolu moom ma nga fa, leer na ko ne loolu ma nga fa, phocochère ma nga fa, jasit ma nga fa, jaan ma nga fa, ñaari gaynde ña nga fa, ñaari bukki ña nga fa. Mu xamal ma ne ma ñaari bukki yi dañoo rëccoon temps yee ci ginnaaw. Benn bi ñu ngi ko jàppee ci booy génn dëkk bi, beneen bi ñu ngi ko jàppee ci beneen dëkk lañ jàppee bukki yi benn guddi. Mu xamal ma biig la ma woo téléphone, mu xamal ma ne ma biig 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 benn bukki bi dafa rëccaat te dafa réer ci guddi gi, mënuñu ko woon gis. Mu xamal ma ne ma fi mu toll nii dañoo tiit. Mu ne ma li rëcciloo bukki yi, bis bu rëccilee gaynde yi, dëkk bi kenn doon ko waxati. Te léegi nag mu ne ma dimbali leen ñu ngeen wax ci ministre bi mu jël ay matuwaayam ci parc Abdoulaye Seck Sadaga bii, ndaxte tiital na waa village yi mu dendal. Village yi nga xam ne moom la dendal, dëkk ba mu ngi tudd Polle. Polle la dëkk ba tudd, dëkk ba nga xam ne fa la yóbbu parc ba. Ngir Yàlla, ministre bi nga xam ne moo yor wàllu woowu ak yor wàllum sécurité, xaw ma lan ak lan, village boobu noonu maanaam ak li ko wër, ñi ngi dund terreur, ñi ngi dund tiitaange fi mu toll nii, ndax Abdoulaye Seck Sadaga, Abdoulaye Seck Sadaga ancien député, mais Abdoulaye Seck Sadaga en tant que tel laay waxal. Li nga xam ne moom la indi foofu noonu mi ngi tiital population bi. Ngir Yàlla, partagé leen ma vidéo bii ba ñi ci war a jot jot si, ndax Sadaga ma ngay tiital ñooñu ak ay animaux. Parc boobu mu créé foofu amul sécurité, ndax animaux yi léeg-léeg dañuy rëcc. Bukki yi rëcc na ñaari yoon, kettaa yële jàll rëcc nañu, ñu jàpp leen. Biig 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 di la 5 octobre bii bukki yi rëccaat nañu. Benn bi ba bi may mujj a wax ak waa ji feeñul.